Ñun mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax, di ziyaara mboolem gaa yi nga xamante ni ñoom ñoo fi teew fii ci jotaay bi, di nuyu kilifa jotaay bi nga xamante ni mooy Sëriñ Mouhamad Diop Dakar. Ñu ngi koy ziyaara bu baax a baax a baax, di rafetlu waxtaan wi nga xamante ni Sëriñ Cheikh Ndiaye Xéewal def na ko. Wax dëgg am na solo lool te yéegiwaat na xol yi bu baax a baax a baax ci li nga xamante ni moom mooy zikrullahi. Zikrullahi nag day lu am solo loo xamante ni moom mooy dundu ruux yi, ndax ni nga xamante ni jëm noonu lay dundee ci lekk ak naan, ni la ruux di dundee ci li nga xamante ni moom mooy zikrullahi. Ndax boo xoolee Sëriñ Tuubaa fi ne loolu la jàngale ci tasawudu sixaar, day wax ne tasbiixu rabbihim huwa sharaab taqdisuhu taamu la tartaabu. Maanaam sàbbaal gi nga xamante ni malaayika yi moom la ñuy sàbbaal seen borom subhaanahu wa taala, moom mooy seenu naan, waaye nag sellal gi ñu koy sellal nag moom mooy seenu lekk. Loolu nga ciy déggee ne kon zikrullahi nit ki bala ci mën a jariñ faw daf koy sellal ngir doog a jot leer gi nga xamante ni moom moo ci nekk. Ndax li nga xamante ni moom mooy baat yi nga xamante ni moom ngay wax dafa ànd ak leer. Leer gi nag lii tax nga mën caa jot moom mooy sellal gi nga xam moom nga koy sellal. Ndax kàddu day lu yéeme, day doy waar loo xamante ni sëñ bi day faral di wax ne ñi nga xam ne dañuy faral di gëstu, ñoom biñ gëstoo dañoo dem ba gis ne kàddu sax maanaam Yàlla la, ndax la yéeme gi mu yéeme. Masalan su ma la ko mënoon a misaal mooy ni nga xamante ni nit noonu lay jëlee maanaam kàddu goo xam daf koy wax ngir jot ci dara, ngir téye, ndax la énergie bi nga xamante ni moom moo nekk ci loolu, ndax suñu borom moo leen yeewale ñaar yooyu, waaye téyewu ko ci loxom, waaye fi mu ne am na kàddu bu mu wax ba téye ko foofu mu toog. Kon nag zikkar gi nga xamante moom ngay zikkar, kàddu yooyu ngay wax nii nga yëg ko ak nga ñàkk ko yëg, maanaam mu ngi def ci yow, mu ngi dindi ci yow. Ndax zikkar nag boo xoolee dafa am ay étape, ndax njëlbeen gi bi ngay zikkar saw làmmiñ mën naa am bi ngay doog a sóobu ci yoonu zikkar, mën naa foofu saw làmmiñ rek moom mooy yëngatu, waaye sa xel mën naa bañ a teew. Loolu mooy étape bu njëkk bi nga xamante ni nit ki bi doog a sóobu ci yoonu zikkar, njëlbeen gi day tudd ay baat rek, waaye loolu nag lu am njëriñ la, tiyaaba la suñu borom. Loolu it boo ko defee dana la ci fay, ndax suñu borom moo ne waskurullaha dikran kathiran, maanaam del tudd suñu borom subhanahu wa taala lu bëree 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 bëri, nga xamante ni zikkar bu fekkoon dafa am aw sant naa la mooy lu bëri. Kon tudd gi ngay tudd suñu borom ci saw làmmiñ nga xamante ni maanaam loolu mooy étape bu njëkk bi fi mu toll nii, làmmiñ waa ngi yëngatu di wax ay kàddu, waaye nag xamal ne même boo xamul li ngay wax sax, ruu moom mu ngi xam yow li ngay wax, ndax loolu mooy ak dundam. Masalan misaal ki nga xam dafay jàng alquran, xam nga moom mu ngi jàng alquran waaye xamul li alquran ji di wax, waaye ruux moom mu ngi koy xam, ndax loolu mooy ak dundam. Ñaareel étape bi nag moom mooy fi nga xamante ni nit ki fi lay zikkaree, foofu làmmiñ waxut, waaye xel ci jëmmi boppam moom mooy zikkar. Ndax léegi fi mu toll nii zikkar moom mooy fàttaliku suñu borom rek, te alam bi ñuy dund nag li ñu mën a fàttali suñu borom dafa bëri. Li Yàlla bind tañ mën a fàttaliku suñu borom, mën ñoo fàttaliku Yàlla dafa bëri, suñu jëmm yi rek benn la ci. Moo tax da ngay dem ci alquran, suñu borom di leen wax ne dinaa leen woon samay kawtéef ak samay kiimtaan ba ci seen jëmm yi fi mu toll nii, dama leen ko ci won. Nga xam ne jëmmi doomu aadama yi rek fii ne boo ko taxawoon di ci zikkar fii ba ëpp nay tukki doo ko mën a jeexal. Loolu sax daa bëri, waaye bëtub doomu aadama rek nga di ci zikkar rek fi mu toll nii daanaka doo ko mën a jeexal. Waaw, kon lépp loo jël rek fi mu toll nii dafay xëcc di la jëmale ci ki nga xamante ni moom moo ko sàkk, moom moo ko amal. Noonu suñu borom bindee nag jëmmi doomu aadama muy lu yéeme, di lu mag, di lu kawe. Yàlla nag mun lay woowaat ne la nag gis nga loolu li muy yéeme yéeme, li muy màgg màgg, li muy kawe kawe, ni ma bindee asamaan si nga xam moom moo la tiim moo ko gën a yéeme. Di wax ne la xalqu samawati wal ardi akbaru min xalqi naas walakin akthara naasi laa yaalamuun. Nga xam da ngay téen rek Mel ni daal dara dafiy nekkul fi mu toll nii. Aha kay, ay mbir yu yéeme mu ngi tiim, te yooyu nag doomu aadama daf cee war a zikkar, daf cee war a fikkuru, daf cee, ndax boo waxee zikkar rek faa nga wax fikkuru, faa nga wax te amul, ndax yooyu ñoo lënkaloo, mënoo leen a tàqale. Ndax suñu borom day wax ne: qul unzuru maada fi samawati wal ardi wa ma tuxni al ayatu wa nuzur an qawmin la yuminuun. Maanaam settantalal, fikkurul, zikkaral ci li nga xamante ni moom mooy asamaan yi ak suuf yi, zikkar ci, fikkuru ci, te amul ci. Nga gis kawtéef yi nga xam moom la ci suñu borom subhanahu wa taala def. Ok, nga xam léegi nag boo jugee nag bay zikkar nag, ndax léegi yow da ngay jug rek daal di suubu ci yoonu zikkar? Déedéet, maanaam zikkar dafa am yoon woo xamante ni yow ci nga koy jaarale. Boo xoolee philosophie yi nga xam ne dañoo sànq, lan moo leen sànq? Mooy topp seen xel. Ndax xel am na solo lool, waaye nag am na foo am boo fa yeggee te amoo ku la guidé, faaw nga daal. Ah, moo tax yoonu suñu borom subhanahu wa taala boo ci suuboo, faaw nga am sayxul kaamil boo xamante ni moom moo lay guidé ci yoon woowu. Même buñ demee ci alquran, dañuy fekk suñu borom jàngal ñu sax yoon wi ngay jaar ngir sikkar: inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi leyli wan nahaari la ayatin li ulil albaab. Nga xam foofu borom xel yi lay waxal, waxut ak ñi nga xamante ni ñoom dañuy xool nii rek mais duñ gis mbir yi. Mooy settantalal ci guddi ak bëccëg ñeneen suñu borom sàkkee ak ni mu leen amalee. Guddi di lu yéeme, di loo xamante ni doo ko laab daj ko, mais yaa ngi koy gis, yaa xam nga ni maanaam fi ne am na. Léegi nag bu la Yàlla defutoon guddi, yow fan ngay mën a dalloo saw yaram? Nga xamante ni bu fekkoon guddi rek am, bëccëg amut, nga ne ci ak lëndëm, yow fan ngay jëlee guddi koo xamante ni yow da ngay mën a dalal saw yaram? Doo ko jëlee fenn. Kon kan moo la mën a defal loolu? Muy suñu borom subhanahu wa taala. Ni ko noonu suñu borom boo defaloon bëccëg képp te guddi amut, nan ngay mën a amee leer boo xamante ni moo lay niital ci bëccëg yi ba nga mën a doxee say activité? Loolu da nga cee war a zikkar. Mooy état boobu may wax, nga xamante ni foofu xel mooy zikkar. Mën naa am sax yoroo sa kurus, mën naa am sax waxoo ay kàddu, waaye xel moom mooy teewlu, mooy zikkar ci ay mbir. Kon foofu dañ cee xalaat ni nga xamante ni noonu la suñu borom téye gaal yi nga xamante ni ñooy dox ci kaw géej gi, gan doole, gan kàttan moo leen téye foofu. Ndax amaana sax ñu lay jàngal di la xamal ne la nangam sàngam bii moo ko téye, te loolu ñu lay wax naa la moom moo ko téye, léegi-léegi mu soob suñu borom mu suuxal gaal gi. Kon ana loolu ñu la doon wax naa la moom moo ko téye? Ndax loolu dafaa nekk? Kon ah kay, ma nga fa. Kon ki ko téye kenn la ko, mooy aji màgg ji. Nga xalaat ci loolu, xalaat ni suñu borom nag, nga xam yaa ngi zikkar ba léegi de. Ngelaw lii ngay xool, maanaam ngay zikkar nan lay taawoo li nga xamante ni moom mooy fepp ndox yi, di ko yégal ci kaw asamaan si, mu fay dajaloo di doon ay niir. Niir yooyu suñu borom di leen wommat, ñu fees dell ak ndox, suñu borom di leen wommat. Kan moo leen di wommat? Mooy ngelaw li. Wa arsalna riyaaha lawaaqiha. Suñu borom yebal ko ne ko yow nag leewul li nga xamante ni moom mooy niir yi, mu yóbbu leen ba nga xam fa la ko suñu borom soob ngir mu wàcce fa tawam, mu wàcce ko fa. Nga xamante ni lépp lu Yàlla bind daf caa def góor, def ci jigéen. Waaw, nga xam ne léegi kon yooyu dañ ciy sikkar ne suñu borom wàcce yooyu fi mu toll nii. Kon étape boobu nga xam ne yow yaa ngi ci nekk léegi, yow sa xel moom mooy teewlu ay mbir, ndax li ngay gis lépp ci aalam bi ak lu mu mën a doon, loola ma ngay sujjóot jëme ci Yàlla. Yàlla mu ngi wax ci alquran di wax ne: alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fi samawati wa man fi l ardi walchamsu walqamaru wannujumu waljibalu walshajaru waldawaab wa kathiru min annaas. Li ne ci aalam bi yëpp ak loolu lu mu mën a doon, loola ma ngay sujjóot, ma ngay bàkk jëme ci Yàlla. Ndax kat wa in min shay'in illa yusabbihu bi hamdihi, lu mu mën a doon rek loola ma ngay sàbbaal jëme ci suñu borom subhanahu wa taala. Waaw, muy dàbba yi ñu ngi bàkk suñu borom, ñu ngi koy màggal, ni nga xamante ni biddiw yi tamit noonu lañ koy defee fi mu toll nii. Yooyu suñu borom bind leen ñii yu yéem yoo xam ne Yàlla bind ko fi nii rek. Afa xasibtum annama xalaqnaakum abasan, ndax Yàlla yii du ko fii bind wala bàyyi ko fi nii rek ñu di ko xool mu doon ay taar? Ah déedéet, daa am lu ci suñu borom subhanahu wa taala jub. Mooy nga xam doomu aadama daa xam ne effort boobu suñu borom, masalan bu Yàlla doon def effort, xam suñu borom def effort, waaye bu fekkoon ne dañ lay ne Yàlla day def effort, effort bi mu def ngir doomu aadama man ko xam, loolu lu ko ñor la.
Moo tax na yow kon faw nga xool, faw nga gis, te da ko yitteel ngir nga xam ko. Moo tax yooyu yëpp, inna fi daaka la dikra liman kaana lahu qalbun. Maanaam yooyu ki koy mën a gis mooy ki nga xam xolam dafa dund, waaye ki nga xam xolam dund muy mën a gisee yooyu. Ndax tubaab yii ñoo ñu gën a xam yooyu yëpp, yooyu suñu borom subhanahu wa taala di wax. Bokk na ci li leen gën a yéem mooy ni suñu borom bindee li nga xamante ni mooy espace bi ñu tiim ak la fa suñu borom def lépp. Ñoom xam nañ ko, gis nañ yooyu, waaye ndax indi na leen ak ngëm? Déedéet. Ndax Alxuraan da ngay gis sax mu ne la yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran. Leer na, waaye nag am na ñoo xamante ni ak lëndëm sax la leen di indil fi mu toll nii. Kon yooyu noonu nga xam yaa ngi koy gis léegi, kan moo koy gis? Mooy borom xol biy dund. Yàlla mu ngi wax ci Alxuraan ne ñi ngeen jàppee ne ay borom xel lañ, xam leen ni ñooñ duñ ay borom xel. Fi ne ku nekk yaa ngi jàpp naan ah, tubaab bi kat moo sàkk oto bi, moo sàkk avion bi, moo sàkk lii, moo sàkk laa. Waaye suñu borom ci Alquran mu ngi lay wax ne lahum qulubun la yafqahuna biha. Ñoom ay xol lañu yor yoo xamante ni déggut, comprendre, xamut. Waaye nag kooku boo jàkkaarloo naan ko yow amoo xol, danaa la da ngaa dof, ndax man am naa xol. Yàlla nee na wa lahum a'yunun laa yubsiruuna biha. Am nañ ay bët di xool, waaye nag day mel ni gisuñu, ndax li leen Yàlla di woon ñoom jiwuñu ko gis, jiwuñu ko dégg. Waaye nag suñu borom ne wa lahum azaanun laa yasma'uuna biha. Ay nopp amuñu ko, nopp yuy dégg. Kon yan nopp ak yan bët ak yan xol la suñu borom subhanahu wa taala di wax? Mooy noppi xol yi, nopp maanaam noppi ruu yi, noppi bët yi ruu yi, xolub li nga xamante ni moom mooy ruu. Loolu dafa war a dund. Bu dundee nag léegi nag yii yëpp léegi da nga koy gisee neneen noo xamante ni bokk te yow na nga ko doon gisee démb ak bërki dem. Mbir yi sax ñooy ñëw naan la xamal naa la man maa ngi nii, lii laa, nii laa, nii laa. Li Yàlla bind lépp dafa def kaa def ay mbiram. Fi ne ndox mi ñuy naan nii, fi ne boo ko jëlee, maanaam fi mu toll nii dafay dund, day dund carrément. Ni nga xamante ni fi mu toll nii, maanaam ndox mën nga koo jël benn biron nga xamante ni toqul ndox rek, nga xamante ni fi ne yow boo ci waxee génn kàddu, waaw, nga xamante ni yow toqul ndox bi yaa ngi koy jël nga wax ak kàddu, kàddu gi nga wax day am tasir, day am jeexital ci ndox mi. Dafa am benn scientifique boo xam dafa jàng daal di wax ne waa lan moo tax Alquran di digal jullit ñi naan nañuy wax bismillahi ci bu ñuy naan dara wala ñuy def dara. Mooy kàddu dafa am tasir, dafa am jeexintal ci li nga xamante ni maanaam yow ci loolu nga koy wax. Fi ndox mi boo waxee bismillah nga jël ko nga congelé ko, maanaam ñoom am nañ ay jumtuwaay yoo xamante ni maanaam dañ ko ciy def. Fi ne bu ñu ko ci defee da ngay gis jëmmi ndox mi dafa am benn saklu boo xam daf koy joxe. Maanaam kàddu gi nga wax muy kàddu gu baax, muy positif. Fi ne saklu boobu ko lay jox bokkut ak boo waxoon kàddu boo xamante ni kàddu négatif la, beneen saklu la lay jox boo xamante ni bokkuñ. Nga xamante ni moo xam bismillah yi da nga ko waxee ci anglais wala da nga ko waxee ci arabe wala da nga ko waxee ci français wala foo ko mën a waxee, même saklu boobu la lay jox. Même bu fekkoon da ngaa wax jërëjëf, nga wax ko ci anglais wala nga wax ko ci arabe wala noo ko mën a waxee, am na beneen saklu bu mu lay jox boo xamante ni bokkut ak beneen sakk boo waxoon loo xam dafa négatif du ko wuute. Boo tuddoon turu malayka, am na beneen saklu bu lay jox boo xam ne day mel lu roon yi xaw a leer lool, nga xamante ni xëy na maanaam fu ñu leen ko mën a woon yi amut, waaye konoon dees na leen ko woon da ngeen gis. Fi ne boo tuddoon turu seytaane day gis mu def benn rond boo xamante ni day gis ci digg bi mu doon loo xamante lu taq, lu tilim, lu salte, muy wane ni kat maanaam taaxa bi nga xamante ni maanaam jeexintal gi nga xam dafa am ci kàddu foofu da nga koy gis nag ci zikrullah gi ñu lay jox. Nga xamante ni léegi zikkar gi nga xamante yow da nga koy def, maanaam loolu dafa am lu muy def ci yow, dafa am tamit lu muy dindi ci yow fi mu toll nii. Ok, nga xamante ni fi mu toll nii moo tax nag zikkar boobu mënut a ñàkk. Boo xoolee ñu bëri ñoo xam ne dañuy weddi zikkar, bëgg koo génne ci yoon wi, jàpp ni maanaam bokkul ci yoon wi, ñoom dañoo xamul. Ndax Sëriñ Tuubaa da ngay dem ci Masaalikul Jinaan mu ne la amma dawaamu dikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al murid yukthir. Lépp looy bëri ci saw làmmiñ loola zikkar moom moo ca gën. Xam nga kër sax day dund, maanaam kër day dund fi mu toll nii. Kër gi, kër fi mu toll nii, kër gi nga xam ne duñ fi tudd suñu borom subhaanahu wa taala, kër googu day lëndëm, day mel ni kër gu yéefar. Waaye kër yi nga xam dañ fi tudd Yàlla, comme suñu fii ñu nekk di fi tudd Yàlla, malaayika yi bu ñu tiim di ñu xool, maanaam barab bu leer la ñuy gis, nga xam day mel ni da ngaa tiim di xool li nga xamante ni moom mooy biddiw yi, ni ngi leen gisee ñu leer nañ. Suñu jotaay bii bu ñu koy xool ñoom noonu lay mel. Moo tax Yonent bi daan wax laa taj'alu buyutakum maqaabiran, bu leen def seen kër yi mu mel ni ay bàmmeel, kër goo xam dafa mel dafa dee, nga xam dund, maanaam kër fàttaliku suñu borom daf koy dundal.
Ni nga xam ne nit ki nga xamante ni day dund Yàlla di zikkar, ni ko zikkar si di dundalee, ak ki nga xamante ni moom tudd suñu borom, mu ngi mel ne ki nga xamante ni dafa faatu ak ki nga xam day dund. Moo tax yonent bi daa wax ne seen làmmiñ yi bu mu fendi mukk ci li nga xam moom mooy zikrullahi. Laa yazaalu lisaanaka ratban min zikrillahi jalla wa ala. Waaw, maanaam sa làmmiñ bu mu deñ mukk ci di tudd suñu borom subhanahu wa taala. Fi mu toll làmmiñ bu fekkoon ne am na dëkk, dañ naan la zikkar mooy aw dëkk, ab dëkkam fi mu toll nii. Kon lu am solo loo xamante ni lu mat a bàyyi xel la, lu mat a téye la, ñu xam ne li ñu wër lépp, li ñu xool loolu maanaam mënees na caa zikkar. Kon incha allahu taala ñu ngi jégglu bu baax ci guddal gi. Ok, alhamdulilah.
Kàddu yi am na solo lool. Dolli ko lu baax a baax ci zikkar, xam ne ci itam lu bare bare loo xam ne xamuñu ko woon. Suñ Seex fi daanaka rek ak fi mu jëme daa am lool, daa am lool sax. Waaw, li suñ Seex da doon wax ak xol yi ci zikkar, waaye bi ko déggee dangaa wax xel, dangaa wax xel. Waaw, maanaam daa mat sëkk rek muy ñaari tànk yooyu. Suñ Seex daa wax ak xol yi bu baax ci zikkar, waaye bi nga dikkee yow dangaa wax xel firiwaat bu baax ba nga xam ne noonu aaya boobu borom bi wax ne wa fi anfusikum afalaa tubsiruun leer na ci nañ. Naka noonu itam noonu ñu mën a noonu ñu digale ngir ñu xool mooy afaax lépp rek, asamaan si, suuf si, mboolem li Yàlla amal lépp, ñu war di ci fàttali suñu borom subhaanahu wa taala. Ubbil nga ñu ci ñun ay bunt, waaw, ci ndox mi ngay naan lépp rek, ci afaax lépp rek, ubbil nga ñu ci ay bunt ci géej, ci jéeri ji, ci jaww ji, fépp rek. Doomu aadama war na di téen, di xool, di séen, di geestu, di xool di Yàlla amal, di ci fàttaliku ngir di ko mën a doon sàbbal subhaanahu wa taala. Waaye li ma ci dolliwaat rek ci am ndigal mooy ñu gën a xam ne rek sikkar moom bokk na ci ay sartam mooy nga am ci ndigal, am kilifa bu mag boo xam ne moom nga ciy àndal. Loolu moom bokk na ci gën a tax a mucc ci ay danger, ndax boo seetloo am na ñoo xam ne laa ilaaha illallaah bi ngay wax yow ñu ko firee ne Yàlla rek Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom,